Alkalaamu mubtadaun marfuun bil ibtidaai wa alaamatu raf'ihi addammatu alzahiratu ala axirihi. Huwa damirun munfasil wa qad yakunu damiran faslan. Damir ji ñuy wax faslu mën na ko doon. Allafdu xabarun lil mubtada'i, xabarul mubtada'i marfuun bil mubtada'i wa alaamatu rafihi addammatu. Almurakkabu naatun wala sifatun li lafdu, sifatul marfuu'i marfuun wa alaamatu rafihi addammatu alzahiratu ala axirihi. Almufiidu sifatun thaniyatun li lafdu, sifatul marfuu'i marfuun wa alaamatu rafihi dammatu. Bil wad'i albaa'u xarfu jarrin, alwad'i majrurun bil baa'i wa alaamatu jarrihi alkasratu zahiratu fi axirihi. Huwa damiru huwa jooju nag kum neexit nga i'raabe ko damiri faslu, kum neex nga i'raabe ko ne damiru faslu la mahalla lahu min al i'raab alal asax, ndax damiri faslu damir la joo xam ne xëy na sax jàngale ko du fii du tey, waaye damir la juy nekk ci diggante mubtada ak xabar, comme ni ji nekk ci diggante kalaamu ak lafsu, ndax ay njariñ yoo xam ne ñooy tax mu nekk ca. Explication am xëy na beneen bis lay doon, du tey, ndax daa xaw a sore te day bañ mu perturber kiy wax, mais mën nañ ko i'raabe noonu. Su boobaa nag waa Basrata ak waa Kuufa dañ cee wuute. Jumhurul Basrata ñoom ni araf la, amul barab ci i'raab. Xalil Ibnu Ahmada moom ni isim la ba pare, waaye ni amul barab ci i'raab. Waa Basrata, waa Kuufa nag ñoom am ca ñu ni am na barab ci i'raab, waaye ñoom it ñu wuute ca. Ñii ni barabu li ko jiitu lay yor, ñeneen ni barabu li ko topp lay yor, waaye loolu du développement du fii. Damir ji mën na koo doon, mën naa doon itam beneen mubtada u. Noonu laa ko i'raabe woon bu njëkk. Su ko defee kon su boobaa day nekk ci seen diggante, yoonam du nekk ci i'raab bi, du tee kalaamu di mubtada, laftu di xabaram mu jeex. Kum neexit nga i'raabe ko beneen mubtada u ni huwa mubtada un la mabniyun alal fatxi fi mahalli raf'i, al laftu di xabaru huwa. Léegi jumlatu huwa ak xabaram fi mahalli raf'i di xabari kalaamu. Kum neexit nga i'raabe ko noonu. Wa aqsaamuhu alwaawu istinafiyatun. Aqsaamu mubtadaun marfuun bil ibtidaa'i wa alaamatu raf'ihi addammatu zahiratu ala axirihi. Aqsaamu mudaaf hu mudaaf ilayhi mabniyatun ala sukuni fi mahallil xafdi, ndax xëccaan gi sukkoon lañ koy considérer toujours. Salaasatun xabarun li aqsaamu lil xikaayati, xabarun li aqsaamu. Su boobaa laam gi mu àndal du tee danga naan aqsaamu, parce que baatu aqsaamu bii ngay wax moo tax ni mel lay mel rek, danga naan xabarun li aqsaamu. Xabarul mubtada'i marfuun bil mubtada'i wa alaamatu raf'ihi addammatu azahiratu ala axirihi. Ismu badalun min salaasatu, albadalu min marfuin marfuun wa alaamatu raf'ihi addammatu azahiratu ala axirihi. Parce que gannaaw ab lim lu ca topp badal lay doon. Yëti ba'dal adadil badalu. Comme da nga ne aqsaamuhu ñett lañ, nga commencé développer ñett yi, toujours ki ngay njëkk a tudd kon badal lay doon ci lim bi. Loolu mooy gannaaw ab lim lu ca topp badal la. Badal mooy lu ñu waxoon ba pare bàyyi ko indi leneen lu ko gën a lu koy firiwaat.
Da nga ne ay xaajam ñett lañ ba pare, ñett yi nga commencé ko développé. Mu mel ne kon da ngaa bàyyi ñett yi ni aqsaamuhu ismun. Bi ci desit bu ñaareel itam mooy da nga naan badal day mën a wuutu mubaddal minhu, maanaam lañ ko watte. Badal mooy watt, mubaddal minhu mooy lañ ko watte, maanaam li ñu watt liñ ko watte. Badal day mën a wuutu mubaddalu minhu ci i'rab te du yàq ci àtte ba dara. C'est-à-dire ba nga ne aqsaamuhu, bu la neexoon nga dindi salaasatu ni aqsaamuhu ismun wa fi'lun wa xarfun, te i'rab bi dara du ci sikk. Foo fekk badal day mën loolu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, bu la neexoon nga ne wa sallallahu ala Muhammadin. Loolu mooy gannaaw mooy badal day mën a wuutu mubaddalu minhu ci i'rab te du yàq ci àtte ba dara. Ismun wa fi'lun wa xarfun. Wa fi'lun alwaawu xarfu atfin. Kum neex, kum neexeen nga ne alwaawu atifatun. Kum neexeen nga ne ismun wa fi, kum neex nga ne wa fi'lun atfun wa ma'tufun. Ñetti forme lañ yoo xam ne bu la ci neex i'raabe ko. Su la neexee nga boole arafu atif bi ak liñ ci atif boole tudd ni atfun wa ma'tufun, comme nga ne wa fi'lun atfun wa ma'tufun. Bu la neexee nga ne alwaawu atifatun fi'lun ma'tufun. Su la neexee nga ne alwaawu xarfu atfin fi'lun ma'tufun. Ala ismu alma'tufu ala marfu'in marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu. Wa xarfun atfun wa ma'tufun ala ismu alma'tufu ala marfu'in marfu'un. Jaa fi'lu maadin. Almaadi dañ koy binaal ci fata. Fi'lu maadi dañ koy binaal ci fata, mabniyun alal fathati. Bu fekkente ne dafa araf dafa wér, dañ koy binaal ci fata gu feeñ, alal fathati zahirati, comme bii, comme jaa. Maalam yakun mu'tallal axari. Su dee mu'tal, buniya ala fathatin muxaddaratin ala xarfil illati, comme jaraa, dañ ko binaal ci fata guñ natale ci kaw yaagi. Rama, gada, daa ila axirihi, malam yakun mu'tallal axir. Fa ida kaana mu'tallan buniya ala fathatin muxaddaratin ala xarfil illati. Loolu benn la. Wama lam yakun, wama lam yattasil bihi damiru raf'il mutaharrik. Ak it fekk damiru rafaa ju maas jokkuwu ca. Su ca jokkoo, wa illa su ca jokkoo, buniya ala sukun. Su jokkoog damiru rafa mutaharrik, dañ koy binaal ci sukkoon. Jaa a bu ci damiru rafa jokkoo nag naan ji, gis nga hamsa gi, kon danga koy sukkoon ni tu jitu. Rama soo ko jokkee ci ki yaagi, danga koy sukkoon, danga naan ramaytu. Jaraa soo ko jokkee ci damiru rafa mutaharrik, danga naan jaraytu, jarayta, jarayti, jaraytum, jaraytuma, jarayna, jarayna ila axirihi. Kon dañ koy binaal ci fataa ndegam mujj ga ràggul, ci fataa gu feeñ ndegam mujj ga ràggul. Su ràggee ñu binaal ko ci fataa guñ nattale ci kaw araf ràgg wa. Dañ koy binaal itam ci fataa ndegam jokkuwul ci damiiru rafaa ju maas. Su ca jokkoo ñu binaal ko ci sukkoon. Ak it ndegam jokkuwul ci waawuk jamaa. Su bokkoo jokkoo ci waawuk jamaa itam dañ koy binaal ci dàmm. Comme jaa, bu ci waawuk jamaa àndoon danga naan jaawu. Rama danga naan ramu. Kataba danga naan katabu ila axirihi. Loolu noonu lañ koy i'raabe. Fi'lu maadi faw mu am ci forme yooyu benn. Mujj ga wér ñu binaal ko ci fataagu feeñ. Mujj ga ràgg ñu binaal ko ci fataagu nattale ci kaw araf ràgg wa. Mu jokkaloog damiru mutaharrik ñu binaal ko ci sukkoon. Mu bañ a jokkaloog damirul mutaharrik, mu jokkaloog waawug jamaa ñu binaal ko ci dàmm. Li maanan allaamu xarfu jarrin, maanan majrurun billaami wa alaamatu jarrihi kasratun muxaddaratun ala axirihi manaa min duhuriha taaduru. Moom dañ ko binaal Ci dafa jar mandargam jaram kasra guñ natale ci mujj gi. Yaa googu mu mujjee yaa lañ fi bind waaye alif la. Ci kaw alif googu nag lañ natale ak kasra. Ndax lu tax mënta feeñ mooy taazur, ndax moom ismu maqsuur la. Ismu maqsuur mooy tur woo xam ne i'rab du ca feeñ ci benn côté, du rafaa, du nasab, du ja xafab, yëpp yëpp lañ cay natale. Loolu la ñuy wax ismu maqsuur.